Bi gis nañ taxawaay bi, noo gisee affaire yi?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaanu waajur. Waaw, association Bëgg Sa Yaay moom, wax dëgg fa Yàlla, waaw, ndaw yaa ngi nii bëgg a jëmale association bi kanam, ñu ngi daan seen doole. Defoon nañ fi safar mu jàll, Yàlla def tey weeru koor gi ñëw, ñu ñëw maye ndogu yu am doole. Kon dañuy ñaan Yàlla ñu teew ko ay déwén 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 déwén.
Noo gisee asso bi?
Association bi macha Allah, ñu gën a yokk, xam nga rek job bi rek, ñu respecté heure beeg, ñu respecté réunion yi ak ñi nga xamante ne ñëwuñu. Maanaam message bi may lancé nii, képp ku si bokk si association Bëgg Sa Yaay, si beneen yoon tey incha Allah réunion bëgg nañ nga teewee.
Lan ngay wax autorité yi nekk Thiès?
Waaw, di woo ñëpp, di ne xam nga rek seen Thiès moom, wax dëgg fa Yàlla, képp ki nga xamante ne rek yaa ngi fi nekk di jàppale rek, bëgg nañ nga ñëw jàppale association Bëgg Sa Yaay.
Waaw Awa, loo gis? Gis nga action yi. Waaw Awa, en tant que vice président association Bëgg Sa Yaay, gis nga programme bi, maanaam xaalis bi encaissé, xaalis bi lépp ci yow la jógee, yaa doon encaissé, yaa doon woo nit ñi. Lan ngeen ci mën a wax? Est-ce que liggéey bi yomb na wala yombul?
Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax daal kontaan naa trop. Li ma gis doy na, tànki kanam daal la jëm. Parce que kenn wayaduloo ma ci. Ñëpp teg nañ affaire bi palaasam, ñëpp jox nañ association bi cëram. Di ñaaxaat daal ñi nga xamante ni ñoo nekk suñu ginnaaw, ñu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, te xam ne lii luy jëm kanam la. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne lii rek lañ am, muy association Bëgg Sa Yaay, te tur bi dafa nekk loo xamante ni dafa rëy daal. Ñoo leen wax ngeen góorgóorluwaat bu baax a baax, te loo leen ko jàpp doyul daal.
Lan ngay ñaax membre yi ci association bi?
Membre association bi daal, maa ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu. Comme ni ma ko waxee woon, lu ñu góorgóorlu doyul, lu ñu góorgóorlu, ndaxte am na loo xamante ne mbébét nañ ko, loo xamante ne mi ngi suñu kanam, bëgg nañ ko. Loolu ci fan lay doxee? Ci ñun ñii.
En tant que vice présidente, lan mooy projet association bi?
Projet association bi moom bëri na, ndax tey jii bëgg nañ dimbalante suñu biir, te bëgg nañ comme bu ñu fonkee association bi ni ñu ko war a jàppee suñu loxo. Tey jii bëggoon nañ ay siège, ay bâche, lépp loo xamante ni képp kuy xew war na kaa soxla ci affaire de mariage, affaire de takk, xew yooyu noonu, ñu am ko, suñu association bi am ko, te kuñ ci mën a jàppale daal, xeebuñu dara, bañuñu dara, kuñ ci mën a jàppale ñu.
Waaw, salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi nga xamante yéen ngi suivre seen chaîne bu mag bi nga xam ne chaîne bi xew si jamono, chaîne bi nga xam ne nee naa la li ko war mooy xool li baax ci dëkk bi, liy njariñ ci dëkk bi, mu di ko génne di ko war àdduna yëpp ba àdduna muy senlivetvsenegal. Yéen waa association Bëgg Sa Yaay, lu ma leen njëkk a wax, na ngeen abonné wu ci chaîne bi nga xamante ni mooy chaîne bu baax bi, mooy chaîne bu wóor bi, mooy chaîne bu gën a gën bi. Loolu laa amoon. Yéen ñëpp na ngeen ko tàppee, na ngeen ko am seen téléphone, na ngeen ko abonné wu, di partager, di aimer, di commentaire, ndaxte njëriñam mooy seen njëriñ. Te lii mu leen defal tey yombul. Lii mu leen defal tey, boo leen ko bëggoon, di ngeen fay xaalis bari pour mu am. Lii du garaat, lii du lu yomb. Moom mi ko naroo dépaloo, xaalis bari nga koy fay. Man xam naa ci dara ndax ñuy liggéey déplacement am, xaalis bi wax tàll nga koy fay. Waaye nag man damay gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yaakaar naa ne liggéey bi yombuloon. Lu tax may wax li may wax ci association Bëgg Sa Yaay, leen rek moo ko war. Dama bëgg gars yi xam ne association Bëgg Sa Yaay, maanaam ñu ci nekk, leen rek laa leen di ñaax, mooy nañ ko gëm, nañ ko bëgg, nañ ànd te Yàlla tax, ñu raxas xol yi, yéenente jàmm, respecté rendez-vous yi, respecté cotisation yi. Fii ak ay weer ci kat Yàlla ak baaxam di ngeen gis njëriñ yi. Ndax li tax mu wax loolu, nee naa la lii li ko sos, xol bu leer naññ moo ko sot, te li ko sos xol bu set wecc la, xol bu yéene ñëpp jàmm. Moo tax lépp luñ ciy dugg, commencement bi mën na metti, mais ragal naa ne jàmm. Démb ci heure bii 2000 francs newul fi, mais tey bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu jënd ay ginaar, defar ay meew, defar ay café, jox ko jaamu Yàlla yi nga xamante ni ñoo woor ba ngoon jot. Loolu vraiment xeeb ngeen ko, mais amul lu gën a rëy loolu. Di leen ci encouragé bu baax a baax a baax, di leen wax ngeen gën a jàpp, di leen wax ne association bi lu leer naññ moo ko, lu dëggu la. Ku ko jàpp di ci gis njariñ. Loolu laa amut. Ku ko jàpp wallaahi di ci gis njariñ. Li ma leen wax nii, li ma leen mën a wax ci kaw, parce que dafa am fu mu jógee, kenn mënul wax lépp, dafa am loo xam ne mbóot la ca biir, kenn mënu ko wax. Waaye lu ma gëm ba gëm mooy ku ko gëm jàpp ko, wallaahi di nga ci gis résultat léegi, du yàgg dara. Loolu laa amoon ci li may wax rek. Di la sant baax, di la gërëm. Yaa ngeen jëf.
Fariole ñaalo gay naa go daan jël alaale uy leele sama yaay booy yaay yooni gudd na, yooni sori na, ñaanal ma yaay. Yéen waa association Bëgg Seen Yaay, te ma di leen joobe. Li ma leen fonke moo di Da ngeen a bëgg seen yaay. Li ma leen bëggee moo di da ngeen a bëgg seen yaay. Man nawloo naa leen, bilaay wallaay fonk naa leen. Association Bëgg Seen Yaay, ca kaw ca kanamey. Dogo Faali mawo joore, Dogo Faali mawo joor, Kumba Samba yaay jëloor. Ana Lac Rose, Lac Rose sama waaje, dëgg dëgg doomi ndaanaane, lii lépp yaa waaye. Mbokkum yaayum Lamin Caam, mbokkum yaayum sama gaañi, mbokkum yaayum sama jigéen ñi ngi ne. Lac Rose dundal dundale, masàlla dundal dundale yaay waaw.